Mbokki xibaar dañ koy tàmbalee fii rek comme nañ ko daan defee, di nuyu waa Fawju Salaam. Kon ñu ngi nuyu ñëpp. Muy ni Amérique dañoo def benn jàngat, gis ni seen pétrole bi nga xam ne moom lañ denc fii ak 6 weer, maanaam day jeex. Léegi nag loolu du seen arrangement, moo tax léegi dañoo jël tarixatu xalazone, maanaam dañoo nax européens yi. Naka lañ def? Mooy xam nañ ni Russie léegi pétrole bi lu ci bari da koy jox Inde mu koy jaay, ñu def coopération. Mu xam na ne moom muy jënd ci Inde, te xam na li muy jënd ci Inde, maanaam Amérique moo ko jox, maanaam Amérique xam na ni Russie moo jox Inde lu mu koy jaay. Ba pare dafa bàyyi pétrole russe bi ci marché noir bi muy circulé ci marché américain yi. Loolu mooy war dëgg, du ma jënd sa pétrole, waaye nag koo ko jaay moom bu ma ko jaayee ma jënd. Te bu ñu xoolee ci fan yi, Russie seen pétrole bi dafa gën a jaar, maanaam chiffre yi dafa yéeg. Loolu warul mën a am bu dee dañ ko teg ay xubaat. Waaye nag Russie wax nañ Inde ne ko léegi Amérique buy jënd pétrole na ko jënd ci rouble. Kon Inde léegi rouble lay jaayee pétrole kii di Amérique. Waaw, almutahaddis bismi Russie, ki nga xam ne mooy wax ci wazir défense bi, nee na muy Igor Konashenkov, nee na donc nee na waa Ukraine dañuy jëfandikoo ay asliha biologie, maanaam arme biologie, pour gàllankoor attaque yi nga xam ne Russie da koo def. Te arme biologie boobu noonu, Russie waxoon na kii nii nga xam ne mooy Amérique ne ko yaa ngi ko tàmbalee liggéey foofu noonu ci Ukraine. Te Amérique weddi woon loolu noonu, waaye lii nii wane na ko. Te arme biologie bu ñu ko waxee, ay xeeti arme chimique lay doon yoo xamante ne bii donc day yàq jaww ji, indi pollution boo xamante ne bii donc ku ko nooy mi nga cee jëlee feebar wala nga dee direct. Américains yi ñoom ñoo ko doon liggéey biir Ukraine pour waajal Russie. Russie nag loolu bokk na li tax mu song Ukraine, parce que xam nañ ni américains yi ñu ngi ko tàmbalee defar ay yoo xamante ni bii mën na leen a lor ëllëg, moo tax ñu gaaw a défendre. Amérique nag da doon def benn munaawaraat. Munaawaraat nag bu ñu waxee mooy nga indi say ay porte avion ak say maam armes yi nekk ci géej gi yëpp, def ay xeeti entraînement. Américains yi nag dañ ko doon def ak ki nga xam ne mooy Corée du Sud. Waaw, ak Corée du Sud. Ginnaaw bi nga xam ne Corée du Nord sànni na huit missiles balistiques, ginnaaw bi Biden ñëwee ziyaare kooku noonu nekk ca Corée ju kii Corée Junubia, mais Corée Chimaliya daa sànni huit bombes. Léegi nag ñoom nag xam naa ñu jàpp ne loolu message la pour guerre, moo tax doon nañ def ab tadribaat, maanaam benn entraînement. Nag bokk na ci lu ñuy wax xaamilaat taayiraat, muy porte avion bu ñuy wax USS Ronald Reagan, muy porte avion bu mag boo xam ne sax day gàddu nawawiya, maanaam bombe atomique. Bu ñëwee ci Afrique nag, mooy ki nga xamante ni mooy Nigéria, nee moom européen dañ ko bëgg a jël mu bokk ci ñi nga xam ni dañuy wut ay tuyaux gaz yoo xam ne jógee fii dem Europe. Léegi nag mu war a jaar ci Maroc, waaye nag ay dañu ci am ay problème yu bari. Benn mooy bu ñu ko jaaralee Maroc, dañuy fay droit de transit, maanaam mooy ki nga xam ne xott suufam jaarale fa sa raakol, day am lu mu ci am. Beneen ba tamit ñu amuñu kàttan maanaam yokk production pétrole bi comme ni muy doyee ci Europe. Donc kon am nañ ñoo ci projet yi, waaye am nañ problème yooyu noonu. Kon loolu moom du yomb, ndax ñoom pétrole russe bi dañ cee bëgg a bañ a sukkandiku te amuñu waat beneen source bu wóor. Waa Kremlin ñu ko waxee nag mooy palais russe bi, moom moo tudd noonu, waaye comme ñoom ñoo waxee noonu, muy neen seen objectif yi atteindre nañ ko, waaye dañuy continuer ba atteindre seen objectif yëpp yëpp, parce que liñ bëggoon mooy Donetsk ak Donbass, Lugansk nekk ay jumhuriyatun mustaqilla. Léegi gars yi dañoo bañ, waaye léegi nag ñoom nekk nañ, moom nañ seen bopp. Li muy def mooy fexe bañ taxaw askariyen ba mën a jàmmaru Ukraine, ba duñ leen ëpp arme, ba neutraliser arme Ukraine. Parce que Ukraine moom di dugg ci OTAN moom loolu wees nañ ko, loolu moom mënatu la nekk. Kon boobu ñoom nag neen ginnaaw 100 jours yu jàll, ñoom dañuy continuer nag seen opération militaire comme ñoom ñu ko tuddee. Waaye deuxième bi mooy ki nga xam ne mooy Umamul Muttahida, ñu ngi wax Nations Unies, nee dañuy ragal ak xiif gu métti goo xamante ni fan yi mën naa ñëw dal ci réewu Afrique yi, ndax réewu Afrique yu bari nañ ñu defee ay jàng, gis nañ kenn ku ne sa xaaju li ngay jëfandikoo ci maanaam bele yaa ngi ko daan jëlee Ukraine wala Russie.
Russie nag ne moom nee ba ñu bàyyi bateau yi nekk Ukraine ñu génn importé blé bi, waaye il faut waa Ukraine génne ay mines yi nga xam te ne def nañ ko ci géej gi nga xam ne day taal ay bateau wala yu mel noonu. Ndax ñoom dañ ko defoon ragal ni Russie yi dañuy agsi foofu noonu ak seen bateau yeeg yooyu, moo taxoon bu guerre bi tàmbalee rek, biñ ko annoncé rek ñu def ko fa. Beneen bi nag muy waaju doy waar ji, ndaw si doy waar si ki ñuy wax Marine Le Pen. Moom nag moo aw ci mbeddum France yi, ñu koy sànni ay nen yoo xam ne sax dafa nëb. Waaw, moom mi nga xam ne koo xam ci ŋàññi jullit ñu ko xamee ŋàññi lislaam, waaye moom fee mu nekk tey jii maanaam jëru fa dara dara. Élection yi mujj def sax dañ ko gañ, moom làmmiñu ñaawam la yor. Waaw, ki wax ci bismi wazarat difaa Russie nee na bombardé waaj nañ ay centre de entraînement yoo xamante ni bii ñi faree ci français yi, muy xarbu bi, ñoo ko fa defoon pour jàmbur yi fay ñëw di dafa entraîner pour dugg ci guerre bi. Yooyu nag Russie détruire na ci yu baree bare bare tey, ba sax ñoom def nañ ab jàng ne lu tollu 99% ci armée Ukraine bi ñoom détruire nañ ko ci dëkk bu ñuy wax Severodonetsk. Beneen bi mooy ki nga xam ne mooy Suisse, ñu koy wax Suisse, nga xam ne moo di Allemagne ak Suisse nag ñoom dañ ñëwoon dañuy indi ay muiddaatu askariya, maanaam ay armes yoo xamante ni dañ koy livrer Ukraine, waaye ñoom tamit bàyyi nañ loolu noonu. Li tax nag ñu déclaré ko te defuñ ko ba tey, loolu nag ñu ngi koy laaj. Sa Olaf Scholz waxoon na ni seen armes yi gën a yees dañ ci jox Ukraine, waaye ba tey demande boobu noonu gisaguñ ko nag. Ñu bari di laaj lan moo ko waral, ba xam enjeu bi daa changé wala su mënta am daal. Ñoom waxoon nañ ko waaye defuñ ko. Waaw, bu dee li aj ci Zelensky ci boppam nag, moom nee na ki nga xamante ne bi mooy Russie bombardé nañ presque, yëmatuñ ci rey nit yu baree bari, waaye léegi dañ cee boole di def ay sabotage, maanaam di yàq biñ taxtiyee, maanaam mooy forage yeeg pont yeeg yooyu yëpp dañ ko bari. Ne ñoom buñ demoon sax dañ fa bàyyi ab sabotage boo xam ne du neex a lijjanti. Léegi leneen li moom day aju ci ki nga xamante ne bi moo di Macky Sall. Macky Sall nag la ko yóbbu woon Russie du tànki dox tànki jàmm wala dara, moom dafa jiite Union africaine. Mais comme Russie moom Afrique la, dañoo am politique bu bees boo xam ne ci Afrique, moo tax moom moo jiite Union africaine, moo tax ñu daje ak moom. Macky Sall nag xamal na ko ne ko réew mi ñàkk ci metti na, ñoom dañoo soxla loolu, dañoo soxla woo xam wi, maanaam mooy pepp mi. Donc te tamit ba ñuy voté ca fee ca ONU, ñoom dañoo neutre woon, maanaam Sénégal ak réew Afrique bari ñoom dañu seen yoon nekkul, ñu tëjee njaaxaanaay. Donc loolu nag Russie rafetlu nañ ko. Kon nee neen ajuwut ci ñun, blocage bi du ci ñun, parce que dañu leen teg ay sanctions, ñoom ñu def contre sanction, donc mu am ay blocage, waaye du ñoom ñoo bëgg a teg kii boobu. Leneen li nag muy fee nga xam ne moo di Kuwait, di réew moo xam ne mooy nekk ci xalij bi, maanaam fi ñuy wax Moyen-Orient bi, di réew moo xam ne bu ñu xoolee superficie bi sax maanaam réyul noonu noonu, waaye fan yi nag dafa am benn li ñuy wax zilzal, mooy suuf soo xamante ne bi dafa yëngu yëngu wa nag toll na ci 4,4 daraja. Loolu nag xaw naa bari tuuti ci nattuwaay bi tudd Richter, parce que burkaan yi daa am lu ñu leen nattee lu ñuy wax Richter. Xaw na faa yënga tuuti nag, waaye neeñ nag reyu fa kenn nit, waaye am na fa ay yàq-yàq yu ndaw rek.